Yee Tem Série Sowa ñoo ngi leen di nuyu te di leen béggewaat te di kontaan seen bu baax a baax a baax. Mais nag dafa mel ni gis ngeen Mama Zéri de, Mama Sophie, waaw, muy Mama Zéri moom daal nee na dafa fas yéene ñëw dugg si politique bi, daal di nekk présidente. Waaw, ñun moom kontaan nañ si moom vraiment. Moom daal ku ko gis moom nee na day encouragé jigéen ñi quoi, parce que jigéen moom soo nekkee jigéen dangaa war a gëm sa bopp, nekk jigéen tax te nga ñàkk a gëm sa bopp quoi. Mama Zéri nag soo xoolee noonu moom lay def instant bi, parce que nee na moom góor ñi ñi ngi si état bi mais defuñu fi tous. Nee na moom jigéen bi, nee na moom jigéen la te fas yéene naa ñëw nekk présidente. Su nekkee présidente daal di soppi dëkk bi nag ni mu nekkee instant bi. Waaw, loolu moom jigéen ñi moom mën nañ faa jàngee lu bëri bëri quoi, parce que da ngay gis jigéen ñoo xam ne duñ gëm seen bopp, jigéen ñoo xam ne dañuy wax affaire bii mënuma koo doon parce que jigéen laa, fii góor moo ko mën a doon. Non, non, jamono bi instant bi dafa weesu foofu, jamono bi passé nañ foofu. Waaw, lu leen mën a wax daal moom jamono ji fu góor taxaw moom jigéen taxaw na fa quoi. Waaw, jigéen moom soo gëmee sa bopp moom mën ngaa dem a dem a dem ba fu góor taxaw yow nga taxaw fa. Te soo xoolee sax àdduna bi noonu moo sax am jamono jii de. Waaw, instant bi fu góor nekk soo geesoo gis fa jigéen. Mama Zéri daal moom nee na affaire boobu moom ma fas yéene indi, te moom su doonee présidente askan wi dina nekk si jàmm. Waaw, askan wi dina nekk si jàmm, parce que ñi nga xam ne ñoo jiite état bi instant bi ay góor la ñu, muy ay homme, te ñoom nekk nañ fi mais xamuñu li ñuy jiite état bi. Li ñu fa nekkee wuñ fa dara du sàcc nii ak nii ak triande kese kese kese. Waaw, ñoom ñu nekk ay góor xamuñu président chance bi mu am, yooyu yëpp xamuñu ko. Mais Mama Sophie moom jigéen la, te moom nee na yooyu yëpp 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 su toogee dina ko changé, nit ñi di nekk si dëgg, nit ñi di dund si jàmm. Waaw, dëkk bi daal moom ñëpp nekkaat si jàmm, parce que dëkk bi jamono ji métti na, métti na torop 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 daal. Mama Zéri daal moom dëkk bi métti bi mu métti, métti na ko daal. Waaw, métti na ko torop torop. Waaw, mais nag gars yi moom nee naan duñ ko may dara moom. Waaw, gars yi xam ni ñooy gujjeeg moom duñ ko may dara dara. Waaw, Sénégal moom noonu lay demee. Waaw, mën naa wax ni fépp sax nit ki moom bu dee da ngaa nekk si politique ba gis keneen mu siy dugg, bu boobaa moom da ngay tiit. Waaw, gars yi moom dañoo tàmm lool, pour ñoom ñoom kese ñoo war toog si boppu nguur bi quoi. Ñoom moom dafa mel ni ñoom kese war doon président ba àdduna tukki quoi, te affaire bi demeewul noonu. Soo toogee ñëw ak nii ñëw ak nii, dangaa war xajal may sa morom keneen nag. Ñee nag moom nee na duñ may Mama Zéri dara dara, nee na dinañ ko song suñ ko mënee daaneel daaneel ko, mais est-ce que dinañ ko mën a daaneel? Mama Zéri daal moom su gëmee boppam, pour man mën naa doon, mën naa dem a dem a dem ba doon président. Waaw, fii moom gëmal sa bopp rek, soo gëmee sa bopp lu ne mën nga kaa doon. Waaw, si kaw ay conditions. Waaw, soo toogee tamit nga doxal dëgg. Waaw, loolu moom mooy wax ji quoi.